Asalaamaaleykum mbokk téléspectateur Wassare Société, gannaaw bañ leen nuyoo di leen ziar, di leen jaajëfal ñi safoo di seetaan Wassare Société à chaque fois. Comme ni ñu ko defee saa su nekk, nee naa la bu dara amee ñun nag dañuy def li nga xam ne mooy déplacement dem seeti ki nga xam ne nag mooy principal concerné bi. Te nag ñu ngi fi nga xam ne nag mooy Thiaroye Tali Diallo, ñëw seet si kenn koo xam ne nag moom mu ngi tudd Samba. Moom nag dañ ko defoon li nga xam ne nag mooy accusation de viol. Moom nag mu tëdd 2 ans et quelques. Depuis boobu ba tey moom dafa bëggoon génnee exactement wax ñu mbir mi nan la xewee, fan la xewee ak kan moo ko def li ni mel. Ci loolu nag mbokk téléspectateurs yi, ñu bàyyi leen ak ki nga xam ne nag moom mooy Samba, moom nag mu expliqué ñu mbir mi nu mu demee ak lépp loo xam ne leeral la mu war ko andi ci mbir mi. Asalaamaaleykum.
Maaleykum salaam. Maa ngi tudd Samba Thiam. Waaw, dëkk Thiaroye, croisement Tali Diallo, quartier bu ñuy wax Gëstu. Waaw, amoon fi problème nag 2021. Waaw, benn ku jigéen koo xam ne maa ngi moom dañ doon bëggante. Mu tudd Mbène Ba. Mais luñ doon bëggante man ak moom neexul woon yaayam kii di Awa Ndiaye. Maa ngi moom nag ñoo bokk koñ, ndax ma ñoo bokkoon koñ, ndax moom fii nii la dëkkoon. Waaw, ñoo bokkoon koñ. Léegi nag maa ngi moom ñuy génn. Waaw, du benn nag du ñaar ñuy dem chef de quartier bi fii nii, mooy chef de quartier bu nekk fii. Ndax problème bi bu muy njëkk a déclenché, bu ma koy njëkk a xam, man ak moom dañ doon génn daal. Mais après loolu neexul yaayam, mu dem si chef de quartier fii nii wax ko. Chef de quartier bi convoqué ma, mooy premier jour bi, laaj ma. Ma ne ko maa kii dañ doon génn, yaayam ne non non, bëggul, nañ bàyyante. Ma ne ko waaw. Léegi nag maa ngi moom dañuy bàyyante, mais mënuñoo bàyyante daal. Heure bu ñu waxee bàyyante nañ, dañuy demaat ba jëmi jamono ñu commencé génnaat affaire yooyu. Bañ def 3 ans ak quelque, moom mu war a dem vacances. Bu mu waree dem vacances nag, bëggul dem. Mu waroon dem vacances dëkk maamam village, mais xaw ma nag exact ban village la. Waaw, léegi nag mu war a dem, moom bëggul dem. Si la ko yaayam yóbbee fii nii Kër Mbay Fall, am na benn papaam bu ndaw bu fa nekk. Léegi nag bu mu fa demee, moom mu woo ma, expliqué ma affaire yi nu mu demee. Tombeek man nag maa ngi waroon a dem voyage Kolda. Léegi nag si laa ko ne génnal ñu dem. Si la génn, man ak moom ñu ànd. Jour boobu bu ma juumul vendredi la tombeel, xaw ma samedi. Ay 21 heures. Boo fekk mu ngi am 17 ans. 17 ans, waaw, boo fekk mu ngi am 17 ans. Maa ngi moom si lañ ànd dem. Bu ñu àndee dem nag, ñu def fa une semaine. Bu ñu defee une semaine nag, ñu war a ñibbisi. Léegi nag bu ñu waree ñibbisi, ñu dem ba marché Kolda bi, mu ne moom dafa xiif. Ma ne ko toogal ma utal la li nga lekk, affaire yooyu. May dem di ko jëndal, ma ñëwaat fekkaatuma ko fa. Ma koy wër gisuma ko, ma koy wër gisuma ko ba ay 19 heures. Ma ne comme que maa ngi moom ñoo àndoon, xaar ma dem déclarer ko police. Mais bu ma demee police, dama ne leen dafa am sam benn rakk bu ma àndal, mais dafa réer, affaire yooyu noonu. Mais police bi ñoo ngi ko fekk mu yor téléphone am di seetaan, xaw ma si Facebook bi, xaw ma lan ak lan. Si la ma ne kaay nii, mu récupéré sama téléphone teg ko ne, mu ne ma toogal nii, boo waxul lu leer doo fi jóge. Si lañ toog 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 ba si yàgg, sama téléphone commencé sonné. Sama téléphone bu mu sonné, ma ne ko chef, doo ma jox sama téléphone ma wuyu? Mu ne ma déedéet. Sama téléphone bi sonné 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 ba sonn, nanguwu ma kaa jox. Ndekete ku jigéen ki la. Après waaw, après nag man nag bu ma àndee ku jigéen ki ba si marché bi, am na benn waay bu doon jaay ay kaks ak yooyu. Waaw, moom gis na ko. Bu mu demee laaj waa ji, waa ji moo ne ko ah, kooku de sa mag ji ne woon na police lay dem. Si la ñëwee si police bi fekk ma fa. Waaw, moom tamit mu ñëw ne kii sama mag la, affaire yooyu noonu. Police yi ne ko du dëgg, police yi tiital ko affaire yooyu. Mu ne ko kii man ak moom dañuy génn, Dakar lañ jóge ba fii, dañoo daw, affaire yooyu noonu. Si lañ police yi récupéré, dugal ñu si giri bi. Ñu xëy suba, commissaire bi ñëw. Bu mu ñëwee mu woo ma, laaj ma, woo ko laaj ko, woo yaayam.
Lan moo tax policier ñoom ñu kii la ñu bàyyi la fa, ne la toogal tant que waxoo lu leer, ñoom ñu kii duñ la bàyyi?
Ah, man nag loolu xaw na maa jaaxal trop, wax dëgg yàlla, ndax man moom dañ ma ne toogal, dañ ma ne toogal nga xaar. Mais bu ñu xëyee, bu ñu woowee commissaire, bu mu ñëwee dafa woo yaay ji. Yaay ji toog une semaine, xaw ma 2 semaines, ñu war ñoo defeere, yaay ji ñëwul si 2 semaines yi. Troisième semaine bi ma juumul si la yaay ji ñëw. Bu mu ñëwee nag, commissaire bi ne ko PV yëpp pare na, affaire yooyu noonu, ñii dañ leen di defeere wala plainte woo. Mu ne non non, damay plainte. Waaw, si lañ demee nag si journée boobu noonu, ma gis leen ñuy dugg ak a génn ba guddi gi, ñoom ñu mujjee ñibbi. Mais après bu ñu ñëwaatee nag, si la commissaire bi ne non non, yéen li ngeen wax nii dalul sama xel, PV bi dañ koy defaraat.
Waaw, mu ne ko li ngeen wax nii dalul sama xel, PV bi da ngeen koy. Waaw, man li ma wax ak ku jigéen ki lu mu wax. Après nag moom bu mu ñëwee, ku jigéen ki la njëkk a yóbbu. Bu mu yóbbee ku jigéen ki, mu nekk fa ak yaay ji, ñoom ñetti ñuy waxtaan. Ñu waxtaan, ñu ne ku jigéen ki na wax man maa ko tëddee ba sonn, ku jigéen ki ne déedéet, du kii, affaire yooyu noonu. Ñu wax, ñu wax ba sonn. Après ñu mujjee jël ku jigéen ki indiwaat ko, ñu yóbbu ma. Commissaire bi wax, ma ne ko lii ma la wax moo fi nekk, affaire yooyu noonu. Ci la yaayam yëkkati téléphone am woo papaam. Papaam ne ko boo deful la sa yaay wax nag ma bàyyi aduna ak àllaaxira, bul waxateeg man, affaire yooyu noonu. Si la xale bi obligé nag defal leen li ñu bëgg. Après nag dafa dem toog, waaw, moom nu ma ko expliqué si giri bi, neen dafa dem toog, lu commissaire bi wax rek mu ne waaw, lu commissaire bi wax rek mu ne waaw. Commissaire bi ne ko moo la tëddee, mu ne waaw. Yéen a ànd, mu ne ko waaw, daf maa forcé indi ma, affaire yooyu noonu. Après si la pare, commissaire bi woo ma man ne ma kii ne nañ kaa forcé indi ko, affaire yooyu noonu. Ma ne ko non, non, loolu amul, affaire yooyu. Mu ne ah, man daal li mu wax moom laay bind, yow tamit li nga wax loolu laay bind. Mais man lu ma gën a jaaxal ci cas bi mooy ñun war nañ ñoo defeere ba pare. Mbokku xale bu jigéen bi commencé na ñoo ñëw, ñoom dañ faa bëri, affaire yooyu noonu. Chaque jour dañuy ñëw di gisanteeg commissaire bi. Chaque jour dañuy ñëw di gisanteeg commissaire bi. Xaw ma nag lu ñuy wax ñoom, xaw ma nag lu ñuy wax. Mais booy bi lu ma expliqué mooy commissaire bi daal bu ma demee lu mu wax dama naan waaw, lu mu wax dama naan waaw. Si la door plainte bi, ñu dem, ñu war a dem, pour man sax tribunal lañ jëm. Mais man buñ jëmee ba tribunal, moom dañ kaa wàccee foofu, waa AE moo ñëw jël si ko. Man ñu yóbbu ma direct prison, te gisuma procureur, gisuma juge, gisuma dara. 3 semaines xaw ma 2 semaines après, ñu woo ma, juge Mbaye. Juge Mbaye woo ma, affaire yooyu noonu, di ma laaj ci cas bi, di ma laaj ci cas bi, ma expliqué ko nu mu demee, ma expliqué ko nu mu demee. Bu ma ko expliqué nag, mu ne ma lii lañ lay toppee ak lii ak lii ak lii, signeel, ma signé. Mu ne ma demal, bu ma amee jot dinaa la woo.
Moom lan lay wax exactement, lu la lay toppee?
Waaw, bu ma ñëwee dane ma yoon daf lay toppee viol, enlèvement de mineur, pédophile, détournement de mineur, affaire yooyu. Mais xam nga man sama jàng soriwul, man teeluma comprendre sax. Après si la ma expliqué yooyu noonu si olof, affaire yooyu, ma ne ko non, non, loolu amul la, affaire yooyu noonu. Mu ne ma demal, ma defee samay enquête dinaa la woo. Après ñu obligé toog ci kaso bi 1 an, 2 ans, 2 ans 3 mois xaw ma 2 ans 4 mois. Après si la ma woo, ñuy waxtaan, ma ñëw foofu, mu defaral ma man ndékki. Mu ne ma ah booy, man de def naa samay enquête mais gisuma dara, mais dama lay bañ a tooñ, damaa bëgg ñu takkal la kiiwu baraza yooyu noonu. Waaw, buñ defee suñu enquête après dinaa la woo nga ñëw ñu kii. Ma ne ko non, non, man du ma mun loolu. Ma ne ko man dèjà tey nga ma fi 2 ans yoo xam ne 2 ans 3 mois yoo xam ne waxoo ma dara du lu leer. Ba pare nga naa ma danga may takkal loolu noonu. Ma ne ko man lenn moo am, danga may àtte nga bàyyi ma wala nga tëj ma, nga ba ma ma toog ci prison bi. Mu ne ma non, non, buggoo. Ma ne ko non, non, bugguma. Si la woowee garde bi, mu ne jël leen ko yóbbu ko. Ñu jël ma yóbbu ma ba beneen semaine bi ñu indiwaat ma. Mu ne léegi samay dossier dina ko jox procureur. Te kii laa waroon dem chambre criminelle, dossier yi loolu moo si nekk, mais sama dossier da kaa wàccee, dinaa dem régional. Si laa dem nag jàkkaaroog juge bi. Bu ma demee jàkkaaroog juge bi, mu renvoyé ma un mois, ndax mois de janvier laa fa demoon. Mu renvoyé ma février, mars ma ñëwaat. Mu renvoyé waat ma, renvoyé ma na ma lu tolloog ñetti yoon. Mu ne day convoqué Awa Ndiaye, du ñëw, affaire yooyu noonu. Si la juge bi mu mujjee taxaw foofu noonu, mu àtte ma. Te bu may àtte, ñetti baat rek la ma laaj moom, ñetti baat kese la ma laaj. Yow lu tax nga ànd ak kii? Xanaa xamoo woon ne xale la? Lan moo tax ngay def lu la neex? Lii kese la ma laaj. Mais moom laaju ma leen loo xamante ne bii ay viol takk na si affaire yooyu noonu. Si laa ko expliqué, mu ne libéré. Si la ma libéré noonu. Après maa ngi dellu bureau procureur sax, procureur bari. Après maa ngi dellu bureau am sax, maa ngi ko naan yéen ngeen téye ma fi ba heure bi paas sax mënoo leen ma kaa jox, affaire yooyu noonu. Mu ne ma non, non, bul wax loolu. Mu yëkkati junni xaw ma 2000 jox ma ko. Mu ne ma fii moom bul fi toog, affaire yooyu noonu, demal nga ñibbi. Ma ne ko non, non, man dama fay am ay mbokk. Nu may waxee ak moom noonu rek, si sama benn kii génn, sama benn mbokk bu ñuy wax Aïssatou Ba.
Ak Ami Ba génn ñëw affaire yooyu noonu, ne ko kii suñu mbokk la, affaire yooyu noonu, ñun la nekkal fii. Waaw, après nag si laa génn def fa korité, ñuy waajal Tabaski, ma ñibbi si fii nii.
Ban année la affaire bi commencé?
2021. Waaw, 2021 la commencé.
Mars 2021.
Waaw, mars 2021, waaw.
Xale bi, yow bi ngay ànd ak moom di dem fee nga xam ne nag moom mooy Kolda, est-ce que yow xamoon nga ne moom 17 ans la am?
Waaw, ndax man moom âge yi weesu na foofu sax. Xam nga moom booy def CM2 xaw ma booy kii dañ lay defal jugement xaw ma affaire yooyu noonu ñu wàcc ay âge. Moom 17 ans bii nii moo wax sax, ñoom waxuñu ko fa de, ñoom 15 ans lañ wax moom la am. Waaw, 15 ans loolu lañ wax moom la am, affaire yooyu noonu, waaw.
Mais xam nga dañoo nekk ci benn dëkk yoon boo xam ne tey jii lépp loo gis këyit la. Tey jii bu dee ay papiers am 17 ans la def, tey amoo droit nga yóbbu ko ba fenn foo xam ne genre du ville am. Maanaam xam nga loolu noonu des fois dañ koy jàppee comme détournement de mineur wala enlèvement, parce que déjà moom mineur la ak yooyu noonu. Tey jii bi nga demee foofu noonu, est-ce que yow say mbokk dem nañ fa?
Ndax samay mbokk ñëw nañ ci prison? Waaw, mooy lu ma la doon wax, mooy Ami Ba ak Aïssatou Ba. Ñoom sax ñoom yéex na ñoo xam ne man maa ngi foofu. Ñoom yéex na ñoo xam ne man maa ngi foofu noonu. Mais buñ demee ba xam ko, ñoom sa mbokk yu nekkoon fii sax, ñoom dañoo yaakaar ne woon Tamba laa nekk. Léegi nag Ami Ba moom dafay ñëwoon xew. Bu mu fi ñëwee xew, muy dégg ñuy wax loolu noonu quoi, naan ko da nga am, dañoo am benn mbokk bu nekk Kolda, affaire yooyu noonu, dafa amay problème, mais mu ngi fay commencé yàgg. Waaw, si la ma sam benn nijaay bu ñuy wax Ablaye tat ne ko na ñëw foofu noonu. Si la ñëwee foofu noonu, moom bu muy ñëw fekk maa ngi doon waaj a dem tribunal moom. Maanaam def naa fa 2 ans yoo xamante ne bii moom xamul ne maa ngi foofu, te moom si ginnaaw prison bi la dëkk. Waaw.
Est-ce que bi loolu amee yow ab wut nga avocat wala yooyu?
Non, utu ma woon avocat. Man moom boo bëggee dégg dëgg, jàppewu ma ko woon problème boo xamante ne bii diis na. Jàppewu ma ko woon loolu. Wax dëgg Yàlla, jàppewu ma ko woon loolu, ndax après maa ngi doon woo sam benn mag, affaire yooyu noonu. Mais bu ma ko woowee benn yoon, ñaari yoon, ma xam ne bëggul bëggu see jàpp. Après damaa mujjee téye sam bopp, xam ne kaso yëfu góor la rek. Des fois nattu du ñàkk. Si laa toogee noonu woo samay xarit. Ah, des fois nga woo koo xam ne da lay yónnee 1000 wala mu yónnee la 3000. Des fois nga woo koo xamante ne bii day jël numéro bu nga ko woowee, mu dugal ko liste noire, wala am na ñoo xam ne sax duñ jël numéro inconnu.
Ok, d'accord. Xale bi moom moo la proposé pour ngeen yéen ñaar ngeen dem wala yaa ko proposé?
Non, man dama doon dem. Man chaque année dama fiy jóge di dem Kolda. Chaque année dama fiy jóge di dem Kolda. Man fa laa jàngee alxuraan. Chaque année dama fiy jóge di dem Kolda. Mais man lu ma doon dem Kolda, dew ma woon sama kër mbokk yooyu. Yéex naa xam ne am naa ay mbokk yu fa dëkk sax. Maanaam damay ñëw ba Kolda, ma ñëwee ba foofu ma jël oto bu ndaw dem village bu ñuy wax Sinthiang. Waaw, damay dem village bu ñuy wax Sinthiang chaque année, foofu day am gàmmu. Léegi nag loolu dafa tombe moom mu bañ a dem.
Ok, mais tey jii lan moo poussé ay parents ba tax ñoom ñu kii la ñu def la li nga xam ne nag mooy accusation de viol?
Waaw, non, yàgg loolu nag fii la déparé, ndax moom daf am na benn police, poste police bu nekk fii nii, foofu la njëkk a dem. Bu mu fa demee mu ne daf may plainte, yaa ngi comprendre. Policiers yi ne ko mënuñu laa bindal plainte tant que amoo certificat médical. Ci lu ma xale bi wax, man dew ma woon, ñoom ñaar ñoo àndoon. Waaw, policier bi ne ko munoo plainte nit te amoo certificat médical. Affaire yooyu noonu mu dem, munul am certificat médical, yaa ngi comprendre. Waaw, si laa ñëw expliquer suñu pas chef rek quartier bi. Mu ne ma toogal nga jàpp sa mor sa njaamur, man plainte bu ñëwee si man lay jaar, affaire yooyu noonu. Avant ñuy ànd Kolda sax, moom njëkkoon na dem kees, mu ne fa 3 jours, 4 jours, ñu ne man maa ko yóbbu. Jour boobu ñu ngi doon waajal Tabaski, buñ ne suba la Tabaski nag, après si lañ ñëw jouru Tabaski bi, dem nañ chef de quartier, affaire yooyu noonu. Buñ demee chef de quartier, chef de quartier bi ne ko sa yaay ñëw na di kalaame kii nii, nee na yaa kii yéen a ànd. Mu ne ko non, man kii gisuma ko, gisaanuma ko, woo naa ko tamit te jëluma, affaire yooyu noonu. Yaayam ne ko foo nekkoon? Mu ne ko sama kër benn xarit laa nekkoon. Maamam ne ko comme que yow léegi da nga fiy nekk di dem sa yoon, nañ la jéem a yóbbu dëkk ba, affaire yooyu noonu. Mu ne moom dem dëkk ba la bëggul, ndax dëkk ba moom moo xam lu tax mu fay daw. Waaw, moom moo xam lu tax mu fay daw.
Dafa mel ni mbir mi dafa am benn affaire ci laxas.
Waaw.
Dafa am lu si xaw a laxasu kay. Mais man moom, yaay ji moom, wax dëgg Yàlla, depuis 2019 moom ma doon kàmbal lu mel noonu depuis 2019. Waaw, ndax man action, ndax man xale bu mu demee vacances yi ba action bi am, man maa njëkk a sol sama dàll. Am na ku dëkk fii nii te mu doon laajte téeméeri sànq, man maa sol sama dàll ñëw ba fii, woo kii nii, expliqué ko, ne ko am na xale bi lu ma wax te yaakaaruma lool noonu ay fel la, te loolu noonu bu jugee man lañ koy jiiñ, ndax man lañ ko xamee affaire yooyu noonu. Mu wax, man ma expliqué ko. Yaa ngi comprendre? Lu ma ko expliqué nag doyul, man maa solaat sama dàll dem ba kër yaay ji, ñëw foofu noonu dugg ne salaamaaleykum, ñu ne maaleykum salaam, ma ne ana Awa Ndiaye, ñu ne mu ngi ci biir. Ma dugg toog, ma waxtaan ak moom ne ko xaw ma yëg nga wala yëgoo, xaw ma dangaa yëg bàyyi ci biir, xaw ma. Waaw, mooy yaayam, mu rakk yaayam la, moom lañ ko jox pour mu yar ko. Waaw, ma ne ko xaw ma yëg nga wala yëgoo, mais mbenn nee na moom ak àll jee sa raq dañuy nekk village di tëdd, xaw ma ndax yëg nga ko wala yëgoo. Mu ne woon damay duul, mu indi fa coow affaire yooyu noonu. Gars yi ñëw ne ma jugal nga dem sa yoon, looy def gàlle jàmbur, affaire yooyu noonu. Man nag maa ngi doon xaar bu ma waxee loolu sax, maa ngi doon xaar plainte affaire yooyu noonu. Mais si laa toogee une semaine, 2 semaines, un mois, dégguma dara. Si laa jàppaat sama morso njàmbur, mais taxul chaque jour damay gis xale bu jigéen bi di ko laaj affaire yi fu mu toll, affaire yooyu noonu.
Moom dañuy tëdd, maanaam da ko violé wala ñoom dañoo tëdd ci seen coobare?
Waaw, ah, xale bi de, ah, moom de bu mu njëkk a wax nee na viol la, xaw ma nag. Waaw, xaw ma nag wax dëgg Yàlla, ndax man.
Ay femmes yëg nañ ko.
Waaw, ndax man am na benn xaritam sax bu ma envoyé benn vidéo boobu noonu. Am na benn xaritam bu ma ko envoyé, xaw na yàgg tuuti sax. Dafa tombeeg ma génn net, après génn bi rek mu envoyé ma vidéo bi.
Ndax bi nga yëgee loolu nga dem wax ko ki nga xam ne mooy rakku yaayam, moom est-ce que def na ci jéego wala moom dem na ci xale bu jigéen bi laaj ko ndax loolu dëgg la du dëgg?
Non, laaju ko loolu sax. Moom loolu da kaa concerné wul. Moom kay xanaa man maa ko gënoon concerné affaire yooyu noonu. Waaw, ndax yëg na ko te tamit kooku wax na ko, moom sax nee na wax na ko. Bu mu ko waxee nag waxul dara, nee na gis na ñoom ñaar ñoo ngi kaf, ñoo ngi ree, xam nga loolu noonu yittalu ko affaire yooyu noonu. Waxu si dara, defu si benn jéego. Même bu ñu demee pas chef de quartier sax, maa ngi ko doon fàttali pas chef de quartier, pas chef de quartier bu nekk fii, Pa Demba Ka, ne ko yow léegi da ngay dem hôpital ñu xool xale bi, fekkee kii la ñu tëj ko, fekkee kii la ñu tëj ko. Mu ne waa baax na, mais heureusement que mujjeewul dem fenn, noonu la toogee.
Moom xale bu góor lanam la?
Xale.
Ki góor kooku noonu moo doon sekkal kooku lanam la?
Rakkam la.
Rakku tantam.
Waaw, rakk tantam la, waaw, nijaayam la, waaw, nijaayam la.
Lu ma comprendre, maanaam xale bi nijaayam da koo violé.
Waaw.
Après yow nga bëgg ko peut-être sauver pour mu bañ a dem village fekki rakku yaayam boobu. Moo tax nga yóbbu ko fee Kolda.
Nice.
Après ci lañ la ñëwee accusé de viol.
Waaw, nice, noonu la demee. Maa ngi ko doon expliquer juge Mbaye sax. Xam naa ne dossier bi lu gën a tax loolu yomb ci la bokk, ndax maa ngi ko doon expliquer après juge Mbaye sax, maa ngi ko doon wax bu la neexee nga woom benn nga gën a xóotal sa enquête, affaire yooyu noonu. Xam naa ne boo gënee xóotal sa enquête moom, jour boobu noonu du ma fanaan affaire yooyu. Moom may mbalak naan ma noonoo yow doo ma wax li may def affaire yooyu noonu, yow toogal rek affaire yooyu noonu.
Tey jii lan moo nekkoon sa cri de cœur, lan nga bëggoon wax?
Man lu ma bëggoon mooy, ah, xam nga tamit barki démb maa ngi doon seetaan benn waaye tamit bu ñuy wax Fallou xawma, waaw, Fallou, ay rakkam di génn ay magam. Pourtant boo demee prison ba ak ñu faa bëri. Am na benn booy tamit bu ñuy wax Mamadou Mané, rapport la moom tamit, dafa am benn xale bu jigéen bu dem ëmb ne moom moo ko ëmbal. Booy 14 ans la am, 15 ans, mu ngi fii nii kiiwu Kolda bii nii tëdd. Dafa bëri, bëri na, bëri na trop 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 sax. Te boo doon xool ñenn ñi moom, am na sam benn xarit sax bu ñuy wax Ibu, moom tamit mu ngi fa, moom tamit problème mu magam, ñoom ñaar dañoo waroon mirage affaire yooyu noonu. Ah, mag ji ne doom ji xawma lan ak lan bañ jiiñ ko fa viol, moom tamit mu ngi foofu noonu tëdd. Bëri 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 na trop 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 trop. Te da ngay ñëw, te da ngay ñëw sax, xam nga tribunal Kolda yii nii sax tane na. Da ngay ñëw, ñoom dinañ xóotal seen enquête, ñu enquête. Mais boo demoon Pikine fii, loolu du leen ci fekk. Ñoom dirib dirib rek daaj nañ la 10 ans, 15 ans balaa ñoo xam affaire yi, c'est trop tard.
Bu Comprendre li nga xam ne mooy sa interview, maanaam tey ji da nga ñëw pour dénoncer ñi nga xam ne tey dañ leen jiñ viol alors que ñoom defuñu ko. Tey ji li nga xam ne moom mooy cas Fallou nekk cas boo xam ne Sénégal yëpp a ngi koy waxtaanee, ñëpp a ngi koy waxtaanee. Mu am benn suspect boo xam ne moom mu ngi fi, suspense boo xam ne mu ngi fi, kenn xamul. Tey ji nag loolu moo la métti ba tax ñi nga xam ne ñoom dañ leen téye ci affaire de viol alors que ñoom defuñu, yëguñu, tinuñu. Loolu moo tax tey nga génn pour def dénoncer, pour nga mën a dénoncer affaire bi, li ni mel mën a arrêté.
Waaw, loolu moo gën a yokk tax ma génn kay. Dafa bëri, billaay, dafa bëri trop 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 trop. Fan yii yëpp maa ngi seetaan kiiwu Fallou bi. Nee nañ dem di juge bi, nee na xool na xale bi, xale bi mag ak ndawam, mag ak lépp. Ah, ñu tëj ko 5 ans, mu def appel, ñu yokkal ko 10 ans, muy 15 ans ci loo xamante ne bi yow amul benn preuve. Si loo xam ne amul benn preuve. Billaay, dafa metti, dafa metti trop trop trop. Boo demee, ñooñu rek ñoo fees si prison bi. Billaay, boo demee bu ñu nekkee 20 personnes, jàpp ne 10 yëpp problème boobu noonu la. Billaay, jàpp ne 10 yëpp problème boobu noonu la.
Mais tey loolu nga jàpp ne moom moo andi problème bi, jigéen ñi la wala ñenn ñi seen yaay mi leen di wax pour ñu wax benn affaire, topp ko que ni kii nii da nga koy accuser de viol?
Ah, ñenn ñi de, xam nga tamit booy bëggante koo xamante ne bi yorul affaire yooyu noonu, te tamit yaa ngi gis ku yor di ñëw di seet si ku jigéen ki, te ku jigéen ki ku yorul la bëgg. Yaa ngi comprendre? Noo mën a def pour écarter kooku rek da nga koy def. Wala yee ñaar ngeen bokk ndey ak baay, seen papa gaañu, bàyyi leen ak kër gi, yaa ngi comprendre? Yow nga bëgg a féetewoo kër gi, foog nga jéem a écarter kooku noonu rek. Waaw, nga jéem a xool noo ko takkalee viol wala noo kiiwee, lu mu gën a écarter woo rek nga defee ko noonu.
D'accord, maanaam tey jii yow li nga dund mu nekk lu metti, parce que tey jii ki nga doon génn, yéen ñaar yéen a nekkoon seen coobare bopp. Tey jii ay parents pour xëy na pour écarter la rek tax ñu jël la yóbbu la fi nga xam ne mooy prison. Heureusement ba 2 ans nga fa def, mais am na ñeneen ñoo xam ne comme ni nga ko waxee, Kaaw Fall moom déjà ñu ngi ko jugé 15 ans, mu war ko faa def, te déjà moom ndaw la, instant bi dafa tollu jamono liggéeyal li nga xam ne moom mooy avenir am, liggéeyal ay doomam, liggéeyal njabootam. Bien vrai que amul doom, amul soxna, mais tey jii dafa toll ci âge boo xam ne foofu la waroon amee soxna, foofu la war a liggéey avenir am, foofu la war a liggéeyee ñi nga xam ñi nga liggéeyal ñi nga xam ne nag ñoom ñooy rakkam ak ay magam, parce que tey jii boo amee 25 ans, heure boobu noonu nga war a construire sa àdduna. Mais 25 ans yooyu noonu, yow 15 ans, imagine toi 25 ans, ñu jëlee leen 15 ans teg ko sa kaw, yow yaa ngi biir prison, doo am temps pour génn, doo xam dara sa àdduna. Balaa ngaa génn day fekk màgg nga, doo mën a construire dara ci sa avenir. Loolu moo tax tey ji nga génn bëgg a soutenir ñi nga xam ne nag ñoom ñëpp dañoo nekk fi nga xam ne nag mooy prison, ñu jàppaleen à tort.
Waaw, loolu moo gën a tax ma yokk a génn sax. Fallou moom, man moom kaawam man daf ma yéem trop trop trop. Man sax buñ ne woon Fallou moo def lii sax nga ne waaw, mais Fallou ñoom nee nañ xale bi yóbbu nañ ko hôpital, xale bi verse na, kii na, mu defoon appel, ñu dollil ko yeneen kii. Te bëri na fi, du Fallou kese rek. Billaay, bëri na fi, du Fallou kese. Am na ñeneen ñoo xamante ne bii ñu ngi si prison bi fees fi dell. Loolu noonu moo leen fa yóbbu. Man mii ñu ma si xam du ñu xaaj duñ jeex. Wóor na Yàlla, ñoo xamante ne bii seen papa moo leen fi bàyyil kër, nga bëgg féetewoo kër gi. Ah, wala ñoo xamante ne bii da doon bëgganteeg diw, neexu la rek nga xool noo ko accusé. Bëri na fi daal, bëri na fi trop trop sax, wax dëgg Yàlla, bëri na fi trop. Bu la Yàlla dimbaliwul moom te feenee moom dossier yi dafa bëri. Juge yi moom seen bureau yi dafa fees dell ak dossier. Waaw, dañuy ñëw, boo amul jàppale dañuy jël sa dossier rek roof ci suuf. Waaw, xanaa Yàlla mooy dogal benn jour rek Yàlla na leen jël leen dossier kii. Mais boo amul jàppale, amoo avocat, te am na avocat yoo xamante ne bii fekk na ma Kolda, du benn du ñaar. Am na ñoo xam ne yëkkati nañ seen xaalis liquide jox avocat, ba nu ñuy taxawee tribunal, ba nu ñu leen di tëjee gisuñu avocat yi. Waaw, loolu noonu tamit avocat yi tamit war nañoo xoolaat seen bopp côté boobu noonu. Dañuy joxe seen xaalis, du ñu gis avocat, du ñu gis dara, ba pare dañuy dem juge bi tëj leen. Ah, te avocat yi duñu xam ci luñ nekk, wala nga mun nga am sens sax dem juge bi bàyyi la, te avocat bi du xam ne yow bàyyi nañ la, bàyyi nañ la. Kolda moom, wax dëgg Yàlla, dafa am ñoo xamante ne bii maa ngi leen fay sant. Am na benn garde bu ñuy wax Chef Faye, Omar Faye, moom dañ doon garde foofu. Wax dëgg Yàlla, bu ma fay soog a ñëw, xooma fa kenn, dëkkuma fa, daanaka samay mbokk xaaj bi yëpp fii lañ nekk. Moom moo ma njëkk a defaral ticket bu 100, ne ma demal fee nga woo seen waa kër. Début bi sax dama ne woon du ma woo kenn ndax maa def problème bi.
Conséquences yi lii moo ma ci fekk, bàyyi ma xam ne man maa ko def rek, ma àngu ko affaire yooyu. Si laa jël xaalis bi lekk ko, mu laaj ma, ma ne ko noonu xaalis dama kaa lekk. Mu defaraatal ma beneen ticket bu 1000 francs. Si laa dem obligé woo ki nga xamante ne bii moo di sama yaay. Ma ko woowee, ma expliqué ko affaire yooyu noonu, mu ne ma muñal. Si laa woowaat samay mag, ku ma woo du jël affaire yooyu. Ma xam ne affaire yu góor la, mooy loolu. Même prison bi am na ku ma fa nekkaloon ku ñuy wax Amadou Diop. Wallaahi fan yi la gaañu, yàggul yàggul dara. Maak moom ñoo bokkoon même chambre. Non, dafa génn yàggul dara. Maanaam moom dañ leen a accusé woon, dañ doon dem soirée nii quoi, affaire de gang, ñoo dàq fecc, ñoo dàq fecc ba ñu rey si benn booy. Waaw, ñuy xeex seen biir ba booy boobu dee. Moom mu nekk fa 3 ans. Moom xeex bi sax yoonam nekk si moom, da doon romb, ñu téye ko si 3 ans, enquête bàyyi ko mu teeñ, mu dem ñibbi. Si la ñëwee Bargny fii nii di liggéey, ñëw na ba fii nii set si ma. Si la ñëwee Bargny fii nii di liggéey, maa ngi moom màggal gi jàll ñoo ànd. Ñoo ànd ba Touba. Si la ñëwee Bargny di liggéey liggéey, maa ngi moom ñu ànd Touba, yàggul dara mu feebar, jaaree fa gaañu. Ak ñeneen ñoo xamante ne bii si prison, maanaam ñoom seen garab yooyu sax fajul kenn. Bu njëkk ñoom seen garab yooyu noonu fajul kenn. Man mënumaa feebar bopp buy metti wala biir, man nu ma fay gisee, wallaahi feebar naa feebar boo xamante ne bii, billaahi wallaahi, da Major Balde amatul solution. Xam nga lan la ma mujjee jox? Ay mango. Dafa mujjee dem marché jënd ay mango jox ma ko. Damaa amoon problème mu dem douche, dama doon seere. Ya mu jox na ma façon garab bu ne. Jox na ma garab, waaw, garab bu ñuy toqal, garab façon garab bu ne. Léegi dafa mujjee dem marché dem jënd ay mango. Bu ma joxee mango yooyu nag, ma lekk ko, naan ndox bu bëri, ma commencé wàccu. Ma commencé wàccu noonu, ñu jëlee ma fa yóbbu ma hôpital. Buñ ma jëlee foofu noonu yóbbu ma hôpital, ma def fa 3 jours xaw ma 4 jours, ñu indiwaat ma encore. Buñ ma indiwaatee, feebar bi di gën a metti. Feebar bi mu gën a metti nag, ñu yóbbu ma fa. Mais yóbbu buñ lay yóbbu yëpp, doo gis benn changement. Waaw, dañ la fay yóbbu hôpital Kolda, nu mu mel doy na waar. Dañ la fay yóbbu, doo gis benn changement. 2 jours, 3 jours, ñu indiwaat la, yóbbu la chambre malade yi, nga ne fa ah feebar feebar feebar, te benn garab rek lañ lay jox, mooy paracétamol. Biir buy metti paracétamol, bopp buy metti paracétamol, tànk yuy metti paracétamol, loxo bu damm paracétamol, yow lépp ñoom seen lépp paracétamol, lépp lépp. Directeur bi nag bu mu fa ñëwee di wax, jelmaan yi ne ko ne juge bi moo fa ñëwoon ànd ak directeur bi. Jelmaan yi ne ko ñun leen rek mooñ jaaxal, ñun saa bu ñu feebaree benn garab muy paracétamol.
Assistance médicale bi dafa des bu baax a baax.
Dafa des bu baax, dafa des bu baax. Te infirmerie 9h la ñuy ñëw. 9h30 ñu ne wàcc nañ, ñu nekk seen téléphone di connecté wu. 9h30 da ngay feebar sax fëgg porte bi, damaa feebar, ñu ne la lan moo tax ñëwoo sànq? Feebar du tàggoo ba ngay ñëw. Feebar du tàggoo. Am na benn gaan bu ñuy wax Abdou, fii nii la dëkk, lool lañ ko doon noqee si kaso bi. Boppam da doon metti, mu fëgg, garde yi ne ko major bi neew fi. Mu commencé saaga di fëgg. Ñu ubbi ko, yóbbu ko, mënate ko, dóor ko dóor yu metti, indiwaat ko ci ku feebar. Ba pare directeur bi bu ñëwee da ngay wax ku fi nekk, directeur bu fa nekkoon sax tane na aale, maa ngi koy nuyuwaale, moo nekk Mbuur. Wax dëgg yàlla directeur bu baax la, ndax 31 31 2022 dafa jël ay ginaar yu bëri yar ko, ñëpp yaakaar da koy jaay, mu ne toggal leen ko jelmaan yi. Mais keneen kii nii, xam nga ku baax bu ñëwee rek, ku baax bu ñëwee ba dem rek, ku bon day ñëw force. Mais keneen kii nii ne fa nii, wax dëgg yàlla baaxul baaxul. Bu mu ñëwee lenn rek la fa changé. Nit ñi ceebu keccax lañ doon lekk, mu ne leen changé naa ko maafe, te maafe boo xam ne kenn xamul lu muy nduru. Billaay, maafe boo xam ne kenn xamul lu mu nduru. Directeur boo xam ne ñoom cours dañ ko doon am, dañ doon génn 9h ba 13h, bu mu ñëwee dindi na loolu. Ah, koor gi sax dañ doon génn comme ça, ñu woor ñi, bu 18h jotee dañuy génn ndogu, toog toog xaw a waxtaan, naafile, julli, dugg. Mais loolu bu mu ñëwee sax moom dakaa dindi, te doo ko gis. Da nga koy bind audience, doo ko gis. Lenn rek nga koy gis: nit dee na ci kaso bi wala juge bi ñëw na. Boo waxee mu ne tëdd leen seen kaso, yéen a ko def. Waaw, man nag benn yoon laa ko fa mujj, laa ko fa mës a bind audience, te boobaa sax damaa feebaroon affaire yooyu noonu. Ma ñëw Ma xam ne maa ak moom bokkuñu lu ñuy wax, ndax moom damay wax mu naan ma ay muñal, lii nattu la, affaire yooyu. Man ginumaa xam ne nattu la. Man côté wér-gu-yaram laa doon waxee. Ma xam ne kii maa ak moom bokkuñu lu ñuy def, bokkuñu lu ñuy wax. Si laa mujjee obligé toog. Da bu ma fa nekkee homme de chambre, da ngay feebar sax ne ma fëggal fëggal porte bi, ma wàccee sama bagage ne la paracétamol buñ ma mayoon mu ngi nii, xaar ma may la ko. Sinon moom lañ lay indi laatal rek. Boobu noonu kese, benn garab boobu noonu kese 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 moom moo fa nekk.
En traitement kii, traitement prisonnier yi, ñoom kii wuñ ci, ñoom seen yoon nekku ci daal.
Wallaay seen yoon nekku si, billaay wallaay. Non, man mënumaa comprendre nit bopp buy metti paracétamol, ndigg luy metti paracétamol, tànk, lépp paracétamol la koy def. Te paracétamol boo demee pharmacie 100 francs lay jar. Lépp lépp paracétamol moo koy def. Te dañuy xëy 9h wàcc 9h. Koo xamante ne bii feebar na, fëgg na porte bi, ñëw leen, ñu ne déedéet, major bi génn na. Ndekete major baa ngi fee di connecté wu. Munoo si dara. Ba pare bu directeur bi ñëwee ngay kaas, garde yi ñoo lay jàppal en. Dem laa garde bi def na ma lii, garde bi def na ma lii, ñoom ñu jàppal la en, bàyyi ba directeur bi dem wala ba juge bi, yaa ngi comprendre. Nga tardé appel wala ñu ne ñu lay woo Samba Thiam président nànk rek, nga ne ko kaay ñëwal nii, ñëwal nii, lan la, lu tax ma woo la wuyu woo ma, wala yow nu ngay waxee Samba président booyee bul ñu manqué respect. Nga ne déggoo, bu ma waxee nànk nga ne ñëwal ni, bu ma yuuxoo nga ne dama laa manqué respect. Kaay nii nga dem ñu sotti la ndox, torturé la. Te ñoom bu ñu lay dóor dañ lay sot. Wallaahi prison yi am na genre ruq yoo xam ne fa lañ lay dugal, monote la, jël seen frigo bi ubbi ko, jël ndox bu sedd sedd bi xëpp la ko, ba pare jël ay liif ku ne taxawee nii, dóor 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 ba sonn, ñu dindi monet yi sànni la ci biir chambre bi. Waaw, directeur bu ñëwee nga kaas, directeur bi ne la ah ñun gisuñu loolu. Mais directeur bu fa nekkoon aale moom boo kaasee dan moom du benn du ñaar muy wax garde yi suñu kanam naan leen ku fi dóor prisonnier ba mu yem say loxo yàggaay yéen a koy lijjante ci kaw, ndax nee naa leen prisonnier kenn du ko dóor. Mais ku fa nekk fii yoonam nekku si moom yoonam. Sama kàddu gu mujj mooy maa ngi sant ñu ma doon jàppale bu ma nekkee si kaso bi. Wax dëgg yàlla, ndax am na ñoo xamante ne bi seen dërëm ak seen ñaar dërëm yëpp lañ dajale jox ma ko. Ku si mel ni Ami Ba ak Aysatu Ba ak sam benn maire bu dëkk fii nii bu ñuy wax maire Ndeye Ngom. Wax dëgg yàlla moom tamit diiraam ma fa nekkee chaque 4 jours wala chaque 3 jours mu yëkkati 2000 wala 3000 yónnee ma ko, ak sam benn xarit bu ñuy wax Pape, moom tamit wax dëgg yàlla moo ma doon doxal lépp ci biti. Même bu ma nekkee ci biir prison bi sax, début bi maa ngi doon dégganteeg benn, ndax am na benn kiiwam tantam bu ñuy wax Marème, kooku noonu tamit ku baax la. Bu mu yëgee problème bi dafa def déplacement, jël oto dem ba dëkk buñ ko nëbbu fële Fatick, benn dëkk bu ñuy wax Cap Mangeexo, mu dem ba foofu noonu laaj ko problème bi nu mu demee. Te bu mu demee foofu noonu, bu mu doon dem dama kaa jox numéro chef Faye, mooy garde bu fa nekk. Bu mu demee ba foofu nag Mbène expliqué ko nu mu demee, mu jël numéro boobu noonu, numéro garde bi, jox ko Mbène. Si la ma Mbène doon woowee, si numéro boobu noonu la ma Mbène doon woowee. Maa ngi moom ñu doon jokkoo daanaka une semaine xawma daal 2 semaines. Man maa xool daal xam ne xam nga rek lii nii jëmul kër, affaire yooyu noonu, ma ne ko bul ma woowati. Mais maa ngi sant ñëpp daal, di gërëm ñëpp, di gërëm képp koo xamante ne bi yaa ngi ma doon jàppale, wax dëgg yàlla, ndax kaso bi tar na de, wóor na yàlla dafa tar. Boo yu fa nekk, billaahi, boo yu fa nekk dañoo sonn, boo yi dañoo sonn, boo yi ñooy bokk effort, jigéen ñi góor ñi ñooy bokk infirmerie, te benn garab moo fa am muy paracétamol. Billaahi, te ñoom ñëpp ñooy bokk infirmerie ak xale yeeg mineur yeeg ñoom ñëpp, te kaso bi dafa tar. Munoo suba suba si ceeb, lépp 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 daal ceeb la, te ceeb bi day dëgër. Billaay ceeb bi boo ko jëloon dóor ko si miir bi mu jàpp, boo ko jëloon nii dóor ko ci miir bi, wallaahi mu jàpp miir bi. Yaa ngi comprendre? Jën yoo xamante ne bi boo demoon fii nii géej gi, jën yooyu noonu ngay fekk ñu nëb, wallaahi moom la ñuy togg. Maanaam man moo ko njëkkee lekk sama fii yëpp dafa defoon ay picc, wóor na yàlla fii yëpp jën bi duñ xawma dañ koy baxal, xawma nuñ koy def, carotte bi yooyu, billaay lépp day maanaam jën boo xam ne da nga kaa def ci frigo mu def fa ay at, Du ma wax sax ay at, day yàgg quoi, day yàgg. Imagine nga jënd benn jën nii rek nga def ko ci frigo, day yàgg yàgg yàgg, yenn yàgg yi wóor na Yàlla. Te tamit jelmaan yi daal sonn nañ, wóor na Yàlla sonn. Te tamit nañ leen di jàppale di wàññi seen pen yi. Booy yi boo leen tëjee 10 ans, 15 ans, billaay dañuy xonet. Man booy yu ma gis ñu bil, boo demee Kolda am na quartier boo xam ne damay fàtte nu mu tudd, maanaam boo yu dem ba découragé woo ñoo fa dem ut ay zinc, ut ay kii def foofu noonu seen néeg, dëkk fa ba faw. Wóor na ñii ay 10 ans, 15 ans dañuy génn. Foo jëm? Nit day wala libéré wu sax toog ak yow, nga ne ko mais boo demee nga nuyul ma mère, mu ne la ah booy mère gaañu na, foo jëm? Ooma fu ma jëm, damay génn nii rek. Génn nii noonu ngay génnaatee dox, gisaat keneen yor téléphone am, nga këf ko, ñu indiwaat la. Amoo foo jëm, da nga amul foo jëm. Da ngay def 10 ans, 15 ans, nga génn nga dem koñ ba xamatoo fa, mère bi gaañu na, paa bi gaañu na, mag ñeek rakk ñi tasaaroo nañ, kër gi jaay nañ ko, wëndëng daal ngay doon. Di dox di kii di kii ba gars yi fobaat yóbbu. Boo demee billaay Kolda, boo fa demee da ngay gis ku génn lundi, mardi, mercredi, jeudi mu ñëwaat fekk la fa. Billaay booy lan la lu xew? Ah man xawma lan la. Ana waa gàlle? Waa gàlle gisatuma leen. Xam nga da ngay am na ñoo xam ne dañ naan la xamatuma suñu kër fu mu nekk sax. Billaahi am na ñoo xam ne dañ naan bi Kolda boo fa demee am na quartier boo xam ne damay fàtte tur bi, man dem naa ba foofu noonu ak booy yu ma nekkandool si jelmaan yi, ñu ñoo xam ne foofu lañ dëkk léegi. Dañoo jël ay kii samp ko foofu, ah buñ sàccee gaz dugal, luñ sàcc ñëw foofu, fa lañ dëkk, ah ba utal quartier bi tur. Billaay ba man dem naa ba foofu noonu ba utal quartier bi tur. Wax dëgg Yàlla loolu dafa metti. Nañ jàppale jelmaan yi. Jelmaan nit la. Billaay jelmaan nit la. Boo yu ngay gis nii ñëpp dañoo dem ba xonet. Billaay booy dañoo dem ba xonet. Du question ñàkk jom moo tax ñuy dugg di génn nii de. Booy amuñu si luñ jàpp. Booy amuñu luñ def. Booy dañuy génn kaso, ñëpp abandonné leen. Société bi moo leen di njëkk abandonné. Man gis nga man sax bu ma génnee bu ma ñëwee kenn faale wu, mais man boo ma faale wu lu ma la faale. Man moom wax dëgg Yàlla yaakaaruma ci kenn. Boo ma faale wu lu ma la faale, boo ma laalu lu ma la laal. Waaw, ndax Yàlla mooy dogal. Mais booy dañuy génn pression bi ñu dëkkal ñu leen di xoolal. Yàlla boo doon romb nii sax nit këf téléphone jaamul nga romb ni ñu ne ah xool leen ko barki démb fa la jógee de, xool leen ndax bokk ci affaire yooyu noonu. Booy nag dañuy dem ba xonet, am booy yoo xamante ne nag ñoom dañuy am kersa yi ñëwaat ci koñ bi ndax diw nee nañ moo def lii, tëj nañ ko, waaw defu ko, man am naa kersa di dëkkaat ci koñ bi. Noonu la ñuy demee, wóor na Yàlla kenn dootu leen gisati. Billaay wallaay loolu vraiment daal maa ngi ñaan gars yi si loolu ñu mun see taxaw, ñu wàññil booy, surtout ment jigéen ñu nekk si kaso yi. Jigéen ñi tamit sonn nañ. Billaay wallaay jigéen ñu nekk ci kaso yi sonn nañ. Man jigéen ñu ma gis Kolda ñu nekk ci kaso yi moom, fekkee ñeneen ñi moom noonu lañ nekkee, dañuy dee ñoom ñëpp. Wóor na Yàlla, ñaanu ma ko Yàlla, mais dañuy dee. Dañuy feebar benn infirmerie ngay feebar, mineurs yi di fa dem, jigéen ñi di fa dem, góor ñi di fa dem, te kenn kese moo fa nekk. Te kooku bu toogee ba 9h30 gisul kenn, danaan arrêté na. Waaw, léegi nag yéen ñëpp bu ngeen ñëwee rang, kii feebar, kii feebar, kii feebar, kii feebar, ah dañuy jigéen dugal, góor dugal, mineur dugal, ba kañ? Léegi kële ne la feebar day toog di xaar di xaar di xaar di xaar di xaar. Loolu dafa metti, billaay dafa metti, dafa metti trop trop. Maa ngi ñaanal tamit sama tons yu nekk ci kaso bi, wax dëgg Yàlla yàgg nañ fa trop. Démb rek maa ngi woo El Hadj Maysa Mbodj ci téléphone see fay, moom 10 ans lañ ko tëj, tëdd na 5 ans, wàññi nañ ko 2 ans. Waaw, di wax gars yi nañ leen gën a bàyyi xel rek. Ay ñoom Assane yàgg nañ fa, billaay man bu ma doon ñëw fa laa leen fekk, ñoom ñoo ma dalal. Billaay yàgg nañ fa trop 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 si kaso bi, wóor na Yàlla. Ñoom Maysa Mbodj, ñoom Omar Diop, ah Omar Diop tamit zaaru kaa bi moom da doon daa ñëwoon pour liggéey, bàyyi soxna ñëw Vélingara di liggéey, ah mu sekk ak benn xale bu jigéen, xale bu jigéen bi ne ko danga may jox 30 000 sinon man gelu commissaire bi laa, affaire yooyu noonu maag yow dinaa la yóbbu police, affaire yooyu. Mu ne ko yoruma 30 000 yu ma la jox et puis joxuma la dara sax. Booy bi dem plainte, mu ngi foofu, fàtte nañ ay dossier am. Billaay mu ngi foofu noonu fees fa dell. Maa ngi nii barki dem damaa bëgg gannaaw suba damaa bëgg a dem si soxnaam bu nekk Touba sax. Soxna si tamit moom commencé naa indi ay jikko, xam nga xam naa dafa mënatul muñ, dafa metti, billaay dafa metti, dafa metti.
Booy chaque jour ñu woo ma, chaque jour ñu woo ma, te man mënuma chaque jour mu dugalal kii 1000 francs wala mu dugalal kii 1500. Bu yàggee dama koy sàcc ji ndax yoruma ko, yoruma ko. Booy daal sonn nañ, wër na Yàlla, booy dañoo sonn. Booy dañ may woo ne ma Samba, directeur bi mu ngi fii waxul dara. Juge bi côté boobu noonu nag, juge bi dafa seeni mbir dafa taxaw, surtout booy yu nekk korok, surtout booy yoo xam ne dañ leen ne dem leen ngeen xaar seen xawma. Juge Mbay moom lu ko dal vraiment nag moom borom baax la, wax dëgg Yàlla. Mais fan yi damaa xamul affaire yi lu tax mu taxaw, ndax booy dañ may woo naan ma enquête bi instant yii doxatul, kenn dematul, ñëpp a ngi toog. Ah, te Kolda bu ñu demee ba nawet par 15 jours la ñuy àtte, maanaam nag foofu lay kaso bi di gën a feesee, ndax dañuy libéré benn indi 30 30 par 15 jours. Par 15 jours la ñuy àtte moom bu nawet bi ñëwee, bu ut duggee par 15 jours. Léegi nag booy dañuy dem ba lemu nii, billaay dañuy dem ba lemu nii. Man premier jour bu ma fay ñëw août 2021, bu ma fay ñëw di dugg ci kaso bi, nelaw ma, man moom nelaw ma noonu, noonu laa toogee. Ventilateur yi doyul, matelas yi nuux na, télé bi ndaw na, ba pare dañ leen di tëj rek, tëj rek, tëj rek. Billaahi booy sonn nañ trop, nañ jàppale booy nañ leen may seen chance. Dëgg la nag, am na ñoo xam ne ñoo def, wax dëgg Yàlla, erreur moom mënul ñàkk. Am na booy yoo xamante ne bi ñoo def, ñu téye leen. Ñoom dañuy dem sax ba nangu ne ñoo def, ndax da ngay gis ku taxaw procureur ne procureur man maa def, lu tax nga def lii ak lii, lii ak lii moo tax ma def, mais dootuma ko defati, maa ngi ñaan nga wàññil ma sam pen. Bu nekkee ñoo xam ne dañuy comprendre dañuy wàññi, mais bu nekkee ñoo xamante ne bii duñu comprendre duñu wàññi. Dañ naan loi bi nii la wax rek, daaj la seeni 10 ans wala daaj la seeni 15 ans, nga dem toog ne le. Léegi ñu mel ni Samba wala ñeneen ñooy génn di wax. Yaa ngi comprendre? Bu njëkk ba sax da nga doon wax ñu jël si la. Waaw, xaw ma nag ndax man bu ma waxee ba léegi dinañ ma jël si, xaw ma. Mais moom jàpp ma ne wax naa fi loo xam ne aay na, ndax mën nga génn fii rek ñu ne la ëpp kaay, waaw yaa fi waxoon lii, foo ko teg. Mais maa ngi leen di jéggaluwaat ci kàddu ya, di leen sant, di leen gërëm, di ñaanal ñëpp, di ñaanal Aïssatou Ba ak Ami Ba. Ñoom ñaar moom foog ma leen di ñaanal, ndax ndékki ak añ moom wax dëgg Yàlla bu ñu yëgee ne maa ngi fa ñoo ma ko doon indil. Te imaginer bool bu ndaw 35 personnes nar kaa bokk, bool bu ndaw boo xam ne ñëpp ay daw añ bi, ñëpp ñii dañ naan boolu Samba laay xaar, sama bool bu ñëwee damay am, bu ma dugalee sama loxo, sama loxo dootul jotaat, kii dugal loxoom, loxoom dootul jotaat. Ah, ndékki li ñëw, ah, mburu Kolda dagg dagg liibar la woon, mais dañoo dem ba di ko dagg ñetti dagg, ndax dañuy toll période boo xamante ne bi kaso bi day jël nombre boo xam ne waru ko woon jël. Bu ñu eggee nombre boobu noonu nag, kilo bi dañ koy xaaj ñetti, kilo bi dañ koy xaaj ñetti xaaj. Bu ko defee kii jël daggit, kii jël daggit, kii jël daggit. Waaw, te loolu noonu mënalu leen dara, amul loo xamante ne bi mënal na leen ko. Te Kolda dafa am chambre yoo xam ne dafa am kumba am amul ndey, kumba am na ndey. Kon chambre 6 boo yorul doo fa dem, ndax ñu am xaalis ñi ñoo fay nekk. Affaire yooyu noonu wax dëgg Yàlla. Te man tam ma fa nekkee, wax dëgg Yàlla, jàng naa fa alxuraan, wax dëgg Yàlla, ndax am na benn sëriñ bu ñuy wax Thierno Daouda Ba, xam naa ne jamono yële nekk defoon na fi ay bës sax, moom la ñu waxoon moo doon woote ay yënante ak yooyu. Wax dëgg Yàlla man moo ma doon jàngal, mais man bu ma demee kooku lu ñu teg ci kawam ne moo doon woote yënante, moo doon tëddee xale yi, affaire yooyu noonu. Boobu man maa ngi fii, man dama ne loolu sax mënul nekk affaire, mais man bu ma demee ba gis ko, wóor na alxuraan, moo ma doon jàngal alxuraan, moo ma doon jox ma lekk ba suur, di ma jox ma naan ba màndi. Te bu mu demee taxaw dañ ne ko defoo dara, buñ ko bàyyee yàggul. Te dañ ne moom moo fi woote yéenante defar kaaba di tëddee xale yi, buñ ko fi bàyyee yàggul. Sa fii nii woo nañ ko, yóbbu nañ ko chambre criminel, ñu ne ko xool nañ yow defoo dara. Maanaam ñoom duñ xëy rek kii la de, maanaam dañuy raam. Dañoo xëy njëkk a bàyyi ñaari taalibeem, ñu ne leen dem leen ñibbi, moom mu xëy ñu bàyyi ko. Te da ngay def 2 ans, 3 ans ñu bàyyi la. Nit nag boo ko jàppee, wax dëgg Yàlla, war nga xool ay mbiram nu mu kiiwee. Booy seen gàlle yaa ngi tas, billaay seen gàlle yaa ngi tas. Da ngay toog ñu ne la sa yaay gaañu na, wala sa papa gaañu na, wala sa mag gaañu na. Ah, wax dëgg Yàlla, booy sonn nañ trop. Maa ngi lay bëgge nag, di jéggalu ci xam nga rek ci kàddu yi, fekkee wax naa fi njuumte, maa ngi jéggalu ñëpp, xam nga, di sant ñëpp, ah, di sant Ami ak Aysatu ak.
Ami ak Aysatu ak mère Ndeye Ngom ak Pape, di leen sant yéen, di leen gërëm. Wax dëgg Yàlla kontaan naa, jërë ngeen jëf.
Loolu nag moo nekkoon kàddu ki nga xam ne nag mooy Samba. Gis ngeen li nga xam ne jot na ko expliqué ci li nga xam ne nag mooy kaaw moom. Nag nee na dafa am benn xale bu jigéen boo xam ne dañ doon génn. Xale bu jigéen bi xëy na ay famille bëgg ko yóbbu fenn foo xam ne bëgg ko nag, ci lañu àndee ñoom ñaar dem fi nga xam ne nag moom moo di Kolda, ba ki nga xam ne nag mooy wayjuru jigéenu xale bi accusé ko li nga xam ne nag mooy viol. Moom nag mu jot a tëdd 2 ans de prison. Loolu nag moo nekkoon li nga xam ne wax na ko ak li nga xam ne nag xale bu jigéen bi nee nañ ki nga xam ne nag mooy ndijaayam xëy na sax kooku moo ko violé. Ci loolu nag ñu jiñ ko ki nga xam ne nag mooy Samba, mais xëy na erreur bi nga xam ne def na ko muy yóbbu mineur fenn foo xam ne ay mbokkam nekkuñu fa, bu ko defee nag détournement de mineur lañ koy jàppee. Loolu tax nag xëy na mu def fi nga xam ne nag mooy prison 2 ans. Mbokk téléspectateurs yi, loolu nag moo nekkoon information yi leen di andil. Comme ni ñu koy defee saa su nekk, nee naa leen bu dara amee dañuy dem ba fi nga xam ne nag foofu la mbir mi xewee. Ñu jox leen rendez-vous ak yeneen information fii ci Wassare Société.